على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fii ci ëttu soxna yu baax yi, di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi tudd seetantal ci kéemtaani suñ boroom yi ngir waaru si moom, waaye seetantal ci xéewalam yi ngir sant ko. Bee paase ñu doon seetantal ci doomu aadama fi mu jaar ci biiru ndeyam ba ni mu ganee àdduna, waaye di seetantal ba egsi ci bàyyuma yi ni leen suñ borom gënalee ak doomu aadama yi, waaye di seetantal tam ba ci malayka yi ni nga xam ne ni la suñu borom gënalee doomu aadama yi, ba ci jinne yi ak gàncax gi ak lépp rek, lenn lu ci ne danga gis ni ci suñ borom gën a kawee la doomu aadama. Loolu lépp di ay kéemtaan yu doy waar yoo xam ne lépp rek ci coobare suñ borom la subhaanahu wa taala, ndax ñooñu ñëpp rek ay mbindeef lañ comme ñun, waaye suñ borom daf ñoo yëkkati ci seen kaw, kawe gën a kawel doomu aadama. Tey nag ñu ñëwoon di seetantalaat ci xéewal yi nga xam ne si suñ borom ba tey mi ngi ko toppee doomu aadama, kawel ko ci lool, ñu xéewal suñ borom subhaanahu wa taala, ñu war ko ci sant bu baax tamit. Dañ jàpp ne xéewal gi ci njëkk ci doomu aadama mooy bi nga xamante ne borom amal na ko te amutoon, moom dafa nekkoon ko amut sax, Yàlla suñ borom ci coobareem amal ko. Beneen xéewal ba sa toppaat, ñu ñoo jàpp ne am gi mu am kilifa, ndaxte moom ba suñ borom ne ku leen kuy seen borom, mboolem lim bindoon lépp moo ne ñoo ne ko yow. Loolu di xéewal gu màgg, ndax doomu aadama sax bu ko suñ borom sàkkoon rek waaye mu réeral ko, lëndëmal ko, def ci am xelam ak xolam, mu mel ne ko amul kilifa, amul kenn ku ko moom, day metti ci moom lool. Ndax dina dem dem ba mu yàgg dutu am fenn fu muy wéeru, ndax lu metti metti rek ba nit bu demee ba mu yàgg rek day daa dem wéeru ci suñ borom subhaanahu wa taala. Loolu di xéewal gu màgg, am gi ñu am suñ am borom rek xéewal gu màgg la, muy kilifa, muy am gën am kilifa, am kilifa nekk lu foor ci doomu aadama. Waaw, ndax suñ borom bi nga xam ne moo ñu bind moonu moom mooy kilifa ñépp. Waaye xéewal ga sa gën a ga ca toppaat mooy nangoo am kilifa, ndax loolu sax dafay ñëw ba ci diggante doomu aadama yi ci seen biir ak lépp lu mën di doon rek kilifa daf cay am, nga xam ne du ca mën a ñàkk. Xanaa kay nangul kilifa ak ñàkk ko nangu, waaye kilifa moom mënta ñàkk ci dara, day am la force. Lu mu mën di doon rek ak ñu mën di doon rek faaw am ci koo xam ne si mooy seen kilifa. Nangoo am kilifa nag loolu mooy am léeg-léeg am kilifa ba pare lànk koo nangul, waaye am kilifa mënut ñàkk, ndax noonu la suñ borom tëralee mbir yi. Muy itam loolu tam di xéewal gu màgg a màgg a màgg ba nga xamante ne suñ borom nee na ndax dangeen ma jaamu, doomu aadama daal di na ko waaw, ndax nangoo am kilifa, mu digal ko ndax dangeen ma jaamu ñi mooy ndax dangeen yenu amaana bi, doomu aadama daal di nangul kilifaam, loolu mooy nangul sa kilifa. Ñu gis na foofu tamit suñ borom daf fee yëkkati doomu aadama ba mu ko nangulee ba mu ca la kawe gën a kawe mboolem lu mu bind, ndax njëkk gi nga xam ne daf ñu ko amal muy xéewal gi jiitu, noonu la amale jinne yi, noonu la amale malaayka yi, ba ci bàyyi ma yeeg lépp lu mu bind. Loolu ñoo ñëpp ñoo sa yem. Am kilifa gi nga xamante ne bii wut am nañ ko muy suñ borom bi ñu bind, ñun ñëpp ñoo ca bokk yem, ñun ñëpp Yàlla moo ñu moom, moo ñu boole bind, ñu bokkaat yem képp. Fi ñu wóote waat ak ñi ci des ba tax suñ borom gën ñu faa kaweel mooy nangul kilifa, mooy ba nga xamante ne suñ borom nee na ndax dangeen ma jaamu, mboolem yeneen mbindeef yi ci des yépp dañoo gàntal, doomu aadama kese rek moo nangoo jóg ne ko waaw, loolu nangul kilifa la. Foofu nag fa la suñ borom yëkkatee doomu aadama ba mu gën a kawee lépp, loolu di xéewal gu màgg, te loolu tamit di dox ba ci biir mbindeef yi nga xam ne suñ borom daf leen a bind ci nangul kilifa la muy indil ki nangu ak la muy indil ki ko bañ. Foofu la suñ borom yëkkatee doomu aadama nangul sa kilifa, ndax kilifa moom ñépp ko am, ndax comme ni ma ko waxee sànq rek, mboolem mbindeef yépp rek suñ borom moo leen bind, moo leen moom, mooy seen kilifa tamit. Waaye nangul ga doomu aadama nangul Ci bëgg-bëggam boobu, muy ndax muy jaamu gi, muy amaana bi, muy jëfe ndigali suñu borom yi, bàyyi ay tereem, wala suñu borom gën a kawee la doomu aadama. Ba mu ko yëkkatee ba mu tiim ñépp, mu terale suñu maam aadama aljana. Waaye ba tey tamit ngeen di gis kimtaane suñu borom ak i xéewalam, ndax suñu borom dafa boole, comme niñ ko waxee woon bee paase rek, mboolem alxuraan ji ba mu jeex, muy 114 saar yi yépp rek, 113 saar yi bisimilahi rahmaani rahim lay commencé. Benn saar kese moo ci commencé wut bisimilahi rahmaani rahim, te ba mu demee ba ci biir dugalaat na ko ci weneen saar we ca des, mu sóoratul Tawba. Kon dangay gis ne suñ boroom ñetti turam yooyu yépp rek ba tey di xéewali suñ borom subhaanahu wa taala, mooy allahu gi nga xamante ne bii moom la njëkk a indi, bisimilahi rahmaani rahim, nga xam ne kenn du yàlla kudut moom, yàlla rek kay yàlla, te kenn du yàlla kudut yàlla. Loolu tamit di wéeruwaay bu mat sëkk, di xéewal gu màgg goo xamante ne bu ko doomu aadama amutoon dana tumuraanke lool te dina metti, ndax mbir dana metti te du xam fu mu yem. Muy xéewal bu màgg a màgg. Waaye beneen xéewal ba ca desaat mooy raxmaan, raxmaanam ji nga xam ne moom la ñu wàccel fii ci àdduna, waaye raxmaan ji tamit di ànd ak i nattu nag. Ak yërmande suñ boroom bi dafa ànd ak i sabab. Ëllëg dañuy wax ne suñ boroom ci turam woowu di rahim ci lay sukkandiku ba yërëm ci jaamam yi pour yóbbu leen aljana. Waaye sunu maam nga gis bu ko suñ borom indee aljana googu moom soxnaam muy Awaa, loolu xisa boobu ñun ñëpp yàgg nañ koo dégg. Mboolem xéewal ya fa nekk yépp rek daf ko libéré loon. Loolu ba tey ndigal la, ba tey dafa ñëwaat foofu ak ay ndigal. Boo la seet da ngay gis ne doomu aadama toujours rek mi ngi ànd ak ndigal suñ borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ba tey rek dañ ciy gis yërmande suñ borom bi subhaanahu wa taala, ndax loolu tamit xéewal la, xéewalu suñ borom gi yogi la suñ borom defaloon suñ maam muy aljana, nga xam ne manqué wul dara, daf koo digal mu xéewlu ca mboolem xéewal ya fa nekk, waaye nag tere ko tamit benn garab doomu. Nga gis ne tamit am kilifa ni mu amee solo, ndax suñ maam aadama kat ba mu nekkee foofu suñ borom daf ko faa wàccee. Suñ borom moom teewul mooy kilifa ak ñépp, waaye bu mu ko wàccee, seytaane mi nga xamante ne bii fexe na ba man manee ko ba nga xam ne wàcce na foofu te amul benn kilifa boo xamante ne bii nekk na fa ak moom, moom moo fa, moom rek moom la fa suñ borom wàccee ak soxnaam. Seytaane man manee na ko, di ko man manee, di ko man manee ba defloo ko li wuute ak li nga xamante ne moom la boromam bëgg, muy la mu ko tere woon, muy garab ga ba mu lekk ko. Nga gis ne comme ni ko olof di faral di waxee rek, ku amul kilifa rek jinne di sa kilifa. Nga gis ne jinne nax na ko foofu, muy iblis, ba moyloo ko boromam subhaanahu wa taala. Nga gis ne foofu tamit danga fay gis ne am kilifa lu am solo la, lu ama ama am solo la, ndax foofu ñàkk kilifa rek boo dee xool suñ maam aadama ndeysaan ba tey rek man moo ko yóbbu loolu mu am lépp, loolu mu dal, loolu ko dal lépp, tax na seytaane ñëw na nax na ko ba defloo ko li xamante ne suñ borom tere na ko. Wante tamit nga ciy seetantal ba tey nangul kilifa, ndax seytaane suñ borom daf koo digal ne ko defal ma lii, mu bañ ne ko loolu duma ko def. Loolu bañal sa kilifa la, lànkal sa kilifa la. Su jootalal aadama mu lànk ne du ko su jootal ndax moo ko gën. Loolu lànk sa ndigalul, lànk ak kilifteef la. Xam nga suñ maam aadama moom it mooy na, ndax suñ borom tere na ko, digal na ko, tere na ko, waaye nangu woon naa jëfe ndigal ya, nangu woon a bàyyi tere ya. Waaye nag seytaane mën na ko ba juumloo ko ba tax mu def la nga xam ne moom la ko boroomam tere woon. Suñ borom ci yërmandeem def ci am xelam mu mën a sukkandiku ba mën a tuub pour suñ borom mën koo jéggal. Nga gis ne ba tey tamit suñ borom ak yërmandeem ji ba tey ak ni mu ko jëmewaatee si doomu aadama, ndax nam dàqee iblis ci biir yërmandeem ba mu ko digalee mu bañ, mënoon na cee dàqaat suñu maam aadama bi mu ko teree mu jëfe ko, waaye déedéet, dafa def ci am xelam mu ñëw tuub, mu wàccee ko fii ci àdduna pour natt ko fi, pour mu mën koo jéggal. Foofu tamit danañ fa dégg ne njéggal moom fii ci àdduna les koy sàkkoo, aljana moom kenn du fa duggaale ak bàkkaar, te kenn du dem ba foofu tamit door di fa ñaan ak jéggulu. Danañ ko fa gisee ba tey, ndaxte suñ maam aadama ba mu tooñee boromam ba mu war koo jéggal, daf ko génnee aljana. Nga mën na koo jéggal rek bàyyi ko mu continuer, waaye déedéet, daf na ko fii xajatoo fi, daal di koy wàccee fii ci kaw suuf, joxaat ko ay ndigal ak i tere, ne ko boo jëfee samay ndigal, bàyyi samay tere ba dellusiwaat ci man, ma delloo la fa nga nekkoon. Ndax ne suñ maam aadama li mu nekk fii yépp rek tuub la fi nekke woon, te teewul suñ borom daf ko fee boole, daf ko fee indil ay ndigalam ak ay tereem. Ndax suñ maam aadama suñ borom wàccee na ci moom 10 téere, kon ku ne xam na ne suñ borom amoon na ay ndigal yu mu ko jox ak ay tereem. Foofu yëpp ñu fi gisaat yërmande suñ borom, ndax suñ borom mënoon na ko ba mu wàcc fii ci suuf rek bàyyi ko noonu ak boppam, comme na mu nekkee woon ca aljana, parce que ndegam aljana la ko seytaane fexe ba fekk ko fa, nax ko ba génnee ko fa. Waxuma la ak fii na xam ne barabu seytaane la, Waaye ba mu ko fi wàccee daf koo boolewaat ak ay téere, ba wàcceel ko fi lu mat 10 téere, jox ko ay ndigal, jox ko ay tere, mu nekk fi di jaamu boromam ak di ko tuubal ba boromam jéggal ko. Wax na ne weer wi ñu nekk sax, muy bis bi ñu génn barki démb, muy bisu tam xarit bi, ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp te di si baalu àq ñëpp, te ñaan suñu borom defal ñu atum jàmm ak atum xéewal ak atum ngërëmal suñu borom. Wax nañ ne bis boobu kat la ko suñu borom jéggal. Nga gis suñu borom ak yërmandeem ju yaatu ji. Loolu lépp di continuer waat di dem ci doomu aadama, xéewalim yi ko xam ne boromam defal na ko ko. Doomu aadama bu ko suñu borom namee wàccee fii ci kaw suuf, suuf si la ko njëkk a tàllalal ba mu tàlli, nooyal ko ba mu nooy. Nga gis suuf ak ni mel fépp par fépp, nooyal ko ba mu nooy nepp, nga xam ne boo wàccee danga ci mën a jaar dox dem sa yoon. Loolu lépp suñu borom defal ko ko ba pare defalaat ko ci biir suuf si ay xéewal yu baree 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 bari. Mboolem ñu doomu aadama yi di jariñoo ci kaw rek nii, ci biir suuf si la ko suñu borom dugal, doomu aadama génnee ko fa di ko jariñoo. Jël gàncax gi defal ko ko fi, doomu aadama di dem ca gàncax ga di wat, di dem ca garab ya di dagg di lekk, di dem ci ñax yi di dagg di lekk. Mboolem xéewal yooyu yépp rek doomu aadama boole ko. Boole na ñëw ci kaw suuf, fekk suñ borom tàllalal ko ko ba mu tàlli, muy jaar ci kaw suuf si di dox di wéy di ci def lu ko neex. Ba pare bu amee yitteem ci soxlaam tamit génnewaat ko ci biir suuf si jariñoo ko. Ba pare suñ borom defalaat ko gàncax gi di sax, mu jëlaat ci di ci jariñ. Gàncax gi di sax ci kaw suuf si, muy dagg, mu demaat fekkaat fa gàncax ga ne mu dagg ko di ko xéewloo. Suñ borom defalaat ko géej gi, muy demaat ba ca biir géej ga fekkaat fa ay mbindeef na moom, muy jën yi, mu seppi indi di xéewloo. Suñ borom defal ko ba ci mala yi, comme ni ma ko waxee woon nii rek, ba yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi sax ndeysaan, nga xam ne dëkkuñu ci kër yi, dañuy dem ba fekk leen ca fañ nekk ci seeni tàgg, léeg-léeg ñu fekk leen fa ak seeni nen, jàpp yóbbu, jël seeni nen yóbbu lekk. Ba ci ñiy gasi pax sax di dugg ci suuf, dañ leen fay fekk di gas, di leen génnee, di ñoddi, génnee leen ban génn, ñu rey leen, yóbbu leen seeni kër, jël lekk. Ñooñu ñépp suñ borom defal ko doomu aadama muy xéewal. Xéewal gi mu ko njëkk a jox ci kaw suuf mooy noyyi gi nga mooy ngelaw li nga xam ne jox defal na ko ko. Nga xam ne bi mu juddoo rek moom demandé wut kenn, kenn indi lu ko ne ko noyyil fii balaa ngay dee. Déedéet, doomu aadama ba mu agsee ci kaw suuf rek, ba mu xéewal gi mu njëkk a jariñoo ci kaw suuf rek mooy ngelaw li nga xam ne suñ borom defal na ko. Kooku moom directement la digganteem ak boromam, waaye tegaat ko ci loxoy doomu aadama pour ñu di ko saytu ba keroog muy mënal boppam. Bu mu ci jógee tamit, comme noonu ma ko waxee, mboolem fi mu jaar fépp rek, lim gàncax gi mu jariñoo ci kaw suuf si mu jaar di dox di dem di dikk, di ci tabaxi këram ak di ci génnee ay oto, di ci génnee téléphone, di ci génnee armoire yi ci garab yeeg yëre yaag lépp. Day dem ci garab ya dagg lekk, dagg ci génne, defar ci ay yére, dem ca bàyyi ma ya rey lekk, defaraat ci ay séntar ak i saaga ma ki dàllam, demaat ci géej ga fekk jën ya mu seppi indi lekk, defaat ci lu ko neex. Dem mboolem xéewal yi nga xam ne suñu borom def na ko ci kaw suuf rek, nga gis ne leen lu ne rek doomu aadama am na ca yoon, dafay dem jël ko jëfandikoo ko. Kon nag kuñ ne suñu borom ëllëg dina wéet ak yow, mboolem li nga xamante ne jaaroon na ci say loxo ci xéewal, dina la audité, laaj la foo ko dugal ak noo def ba am ko ak bi nga ko amee foo ko def. War nga ko mën a gëm bu baax, ndax fi mu la njëkk a teeroo rek ngay xool, muy ngelaw li nga xam ne moom la la njëkk a teeroo, nga xam ne kenn xaarut yow, xaaroo kenn di la ko jàngal bi nga juddoo, comme ni lay def sax, nga xam ne dañu jéem a jox ween pour nga jéem a nàmp, di la jéem a jox lekk ndànk-ndànk pour nga jéem a lekk. Yooyu yëpp fekk ko ci yow, dangaa judd rek fekk fi loolu nga daal di koy jël. Nga gis doomu aadama ba tey foofu, nga gis na suñ borom subhaanahu wa taala ku bëri yërmande la, ndax doomu aadama mën naa wàcc rek nekk ci bopp lijjanti boppam moom dong, mais déedéet, daf ko booleeg ay waay jur ñu di ko teete, di ko toppatoo, muy kilifa gi nga xamante ne mooy gi jiitu si moom. Bi mu jógee foofu tamit mu wutalaat ko ay kilifa, tax mu wàccee fi ay yonant yu bëree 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 bëri ak ay nit yàlla yu bëree bëree bëri. Ñooñu ñëpp rek pour ñëw joxañ ko yoon wi nga xamante ne mooy yoon wi jëm ci borom subhaanahu wa taala, tax mu wàccee leen fa. Ndax na ñooñu ñëpp kilifay doomu aadama lañ, ndax fi mu nii koo gis rek am na kilifa. Xar yi sax bu ñu àndee di dem nii, jiit la di dem, faaw am kenn ku jiitu, ña ca des topp ca. Doomu aadama kilifa gi ko suñ borom njëkk a jox mooy ay waajuram, ñooñu la ko njëkk a jox. Ba ci ni mbir yi di jeexee rek, foo mën di dem rek am na fa loo xam ne si kooku mooy kilifa ga. Ba ci barabu liggéeyukaay bi ngay liggéey fi ne, boo fa demee am na ci koo xam ne moo la fa jiite, mooy kilifa ga. Kooku sax la muy kilifa kilifa, amaat na feneen foo xamante ni bii bu fa tasewaatee ak ñeneen dafay amaat kilifa moom tamit. Loolu lépp rek di xéewalu suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo xam doomu aadama, moom mi ko bind. Nga xam ne dañ fi gise ne kilifa moom mooy li nga xamante ne mooy li ëpp solo ci doomu aadama, te suñ borom defal na ko.
Defal na ko doomu aadama, bàyyi ko noonu rek mu dem. Suñ maam aadama moom njëkk wàcce te amul woon kilifa, ku ne ñun ñëpp dégg nañ ya ko ca dal yépp ak fi mu jaar fépp, ne ko ni ko Iblis naxee ba juumloo ko. Bi mu wàccee fii ci àdduna tamit nag, suñ borom daf ko yabal fii, defaral ko suuf si, indil ko fi li mu fi war a nekk yépp, waaye boole kook ay téere ba jox ko ci lu mat 10 téere, defal ko ci ay ndigalam ak ay tereem. Suñ maam aadama nekk ca loola ba dellu ba suñ borom jéggal ko, mu delluwaat ca boromam. Naka noonu nag ñun nag li ñu suñ borom tere dafa bari. Boo dee xool suñ maam moom benn garab rek lañ ko aaye woon, mais ñun nag li ñu aaye bari na lool. Waaye loolu lépp tamit sa kilifa rek moo la ko mën a xamal. Sa kilifa dong moo la ko mën a xamal, mooy yonent yi ak nit yàlla yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te suñ borom wàccee ci ñoom ay téere pour ñu mën laa xamal ne sa borom lii la bëgg, sa borom lii la bañ. Kon am kilifa munta ñàkk. Liñ ci seetantaal tey mooy xéewal gi nga xamante ne suñ borom defal na ko doomu aadama. Bi si gën a màgg mooy amal gi nga xam ne amal na ko ko te moom amutoon. Bi si topp mooy am kilifa gi nga xamante ne am na ko muy suñ borom subhaanahu wa taala, te bu ko ñàkkoon dina metti ci moom lool ndax du am fu muy wéeru. Bi si topp nangoo am kilifa gi nga xamante ne doomu aadama nangu na ko, mooy nangul gi mu nanguloon boromam pour yenu amaana ba tax mu yëkkati ko ci kanamu mboolem ci des ñëpp. Naka noonu foo gis ko am kilifa rek, toujours rek da ngay gis ne day am dëgër laay bu baax sax. Kilifa dafa am solo lool. Mu nga commencé ca kaw door a wàcc fii ci suuf. Doomu aadama nangul kilifaam ca kaw la ko moo ko yëkkati ca kaw. Kon nag fii ci suuf tamit am kilifa rek moo fi mën a yëkkati doomu aadama, ndax nit mënut a judd rek demal boppam, xamal boppam lépp. Ndax yow bi nga juddoo sax dañ laa njëkk a jaarale ci ay nit ñii sa kilifa, muy sa yaay ak sa papa. Bu doon sa yaay sa papa dund ñoo dana am ñeneen ñu taxaw taxawaay boobu doon sa ay kilifa ba mbir yi jeex. Comme ni ma ko wax sànq rek, mbir mu mën di doon rek am na ci koo xam ne mooy kilifa gi. Fii nag ci kaw suuf, kilifa yi nga xam ne suñu borom yabalal nañu ko fi mooy yonent yi ak nit yàlla yi ak wàll yi. Ñooñu ñooy bàyyi ruux, ñooy aboo ruux yi, comme ni ñu ko sëriñ bi jàngale suñu Mbàkke Abdoulahi. Kon nag kilifa gi daal lañ ci settantal tey, xam ne doomu aadama moom am kilifa lu foor la ci moom. Tey teraa bokk na ci teraanga yi nga xam ne suñu borom teral na ko. Xam naa ñu fas yéene yem ak yéen fii tey ci ëttu soxna yu baax yi, di leen jox dig daje beneen yoon. Tey ñaan ngeen di aimé suñu page bi te di ko partager ngir gën a yaatal liggéey bi. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.